Sénégal Vision 2050 bi nga xamante ni moom la gouvernement bi daal di samp. En tout cas, question bi nga xam ñu ngi ko ci laaj, donte amoon na ci loo ci wax sànq, mooy ñoom lan la ñu mën a apporter li nga xamante ni moom mooy boobu le projet muy Vision Sénégal 2050. La question bi nga xam ñu ngi ko ci laaj, donte amoon na ci loo ci wax sànq, mooy ñoom lan la ñu mën a apporter li nga xamante ni moom mooy boobu le projet.
Non, xam nga Xalifa, jigéen moom li mën a bépp projet bu taxaw sax, bu ci jigéen dugalul loxoom mën naa bañ a dox. Bépp projet bu mu mën di doon, bu ci jigéen dugalul loxoom mën naa bañ a dox. Nañ waxante dëgg, parce que li bindkat bi waxoon rek, yaay mooy école, bu ñu ko waajalee waajal askan wi antan boppam. Kon jigéen ñi, heureusement bi ñu comprendre li nga xam ne mooy projet bi, mën ko teel a gàttandu, mën a comprendre terme référentiel li nga xamante ni moom moo ci nekk, rôle bu ci jigéen war a jouer, taxawaay bi ci jigéen war a am, gis-gis bi ci jigéen war a am, def ci ay rencontre, ministre bi jiite ko, defe naan lu ama am solo la, te ubbi nañ ay opportunités yoo xam ni daañu ko jox tey projet bi ci mu gën a yaatu, parce que bëri na loo xam ni war nañ ko gën a mën a séddaat jigéen, mais bëri na aussi lu ñu war a gën a mën a jigéen gën ko mën a comprendre ci li doon ay wareefam, li doon rôlam ci biir société bi ñu nekk. Defe naa ni bu dañuy wax ay violence, dañuy wax ay mariage forcé, dañuy wax ay ëmb yu teel, dañuy wax, dañuy wax, dañuy wax, yooyu yëpp xëy na daañu ko tënk ci projet bi, waxtaanee ko pour gën a mën a protéger jigéen. Kon bu fekkente ni bi jigéen attanu nañu ko, ñu wane gëm gi nga xam ne gëm nañu ko projet bi, mënuma Xalifa lu dul tàcc ko, rafetlu ko quoi.